Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ngeen taaxe lu ñu jukkil leen xibaar bu tiis bi nga xam ne moo xew fële ca commune bu Karataba, département bu Goudomp. Muy ñetti nit ñoo xamante ni dañu daal di ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar. Ki ci jiitu di Sana Dramé, am 60 ans. Sana Dramé moomu nag, gannaaw jullig ajuma ba mu tàggoo këram ne mu ngi dem julli ji ajuma, ba mu jullee bay dëpp nag, ci la ay mbokkam mujjee am information ci moom. Gannaaw loolu nag, wër nañu ko ba sonn mais amuñu retour. Ci lañ leen informé que rek Sana Dramé moom mu daal dinañu koy gis ci dex boo xam ne moo nekk fële ca Casamance, waaye dañuy fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Ki ci topp nag di Mouskeba Mandiang, am 70 ans. Moom dafa amoon li nga xamante ni moo di wéradi xel. Moom tamit ba mu génnee këram dem, gannaaw ba mu réeree réer boo xam ne bu xawala yàgg la, ay mbokkam wër ko ba sonn, amuñu ci moom benn, amuñu benn information ci Mouskeba moomu. Ñoom tamit ñu jot xibaar bu tiis ci moom que ne rek dafa daal di ñàkk bakkanam ci dex bi nga xamante ni moo nekk fële ca Casamance. Ki nga tegu mooy Pape Mané, am 24 ans, nekkoon célibataire sans enfant, soutien de famille, footballeur. Moom tamit dafa daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Moom dafa amoon li nga xamante ni moo di feebaru xel moom tamit. Gannaaw ba mu nekkee footballeur boo xamante ni ñëpp ràññee nañu ko, mu nekkoon koo xamante ni moo doon jàppale ay waajuram. Ginnaaw nag waajuram yooyu nga xam ne ay mag lañu, moom Pape moom moo leen doon jàppale ci lu bëri. Ginnaaw ci la ko feebaru xel nag daal di dikkal, ki nga xamante ni moo di waajuram nee na yóbbu nañu ko fu ne waaye amuñu ci benn résultat, ndax faj nañu ko ba sonn. Ci la ñu mujjee jot information ba mu génnee mercredi daal di dem, moom tamit ñu wër ko ba sonn, gisuñu ko. Information bi ñu jot moom tamit que ne rek ñàkk na bakkanam ci dex bi nga xam ne moo nekk fële ca Casamance. Pape nag moom ay mbokkam daal dinañuy génn wax que ne ba mu génnee àdduna ba léegi ñoom dinañ nangu ne ndogalu Yàlla la, waaye gisuñu kenn koo xamante ni ñëw na ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ay kilifa ña leen sigi leen digaale wala ñu jaale leen seen doom jooju nga xam ne nekkoon na quelqu'un, maanaam football bi avancé woon na ci bu baax a baax. Doon nañ ci dégg fo doon nañ ko dégg foo xamante ni fu kawe kawe la, waaye bu mbir yi amee ba léegi kenn ñëwul jaale leen seen doom jooju. Gannaaw nijaayam nag nee na ki nga xamante ni moo di Pape moo doon jàppale yaayam ak papaam, ndax ñoom ay mag lañu, moo leen doon defal lépp. Fi mu nekk nii ñoom njàqare daal dina leen gane si, waaye nag ñu ngi leen di jaale seeni mbokk, di leen ñaanal yal na leen Yàlla yërëm, xare leen aljanay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jóge. Waaye ñun waa Wassare dinañ ñu wéy di topp li nga xamante ni moo di information yi, li ci jot a ruusandi rek dinañ leen ko jukkil. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taam.